Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi ma àddooti feddali ñaax sunu mbokk yi doon ay clandestin géej, nan ko moytu, fexe seet beneen solution, bàyyi géej gi te ñaan buur mu yombalu yoon. Naaja ker mënu ñooyam, billahi dal leen Barcelone ba barsàq, nan ko seetaat. Bëgg tukki ba tekkeek teral njaboot gi, bum la xiirtal nga soobu ci gaal yi biir géej. Mool yi jàng ba xam tuuti man ko biir géej, léegi léegi ñu naax saay ba sànku biir géej. Mënu loo ko, xamoo ko, di sooru gaal yi, bàyyi waajur yeeg soxna yeeg njaboot gi. Tëj palaas bi nga doon teddi xëy na mes naam, dem di mbëkk ci gaal yi di wey lu jar li. Barcelone ba barsàq cey li xew ni yàgg lool, ati at nan taxaw lu seetaat sunu bopp te góorgóorlu xaar borom kun, bañ di yàkkamti booleeg sabab lu tey muñ. Inna laaha ma saabiriina moo wóor, fu waay amit na si góorgóorlu ñaan mu barkeel. Inna laaha ma saabiriina moo wóor, fu waay amit na si góorgóorlu ñaan mu barkeel. Man nga bàyyi li ngay xeeb si réew mi xëy dem, fekk foofa lu yees li nga bàyyi sam réew. Loolu xëy bu la min amrilaahi mooy buur laahu mooy ki ko xam, nan sabab lu tey ñaan. Àndandoo defu say farlu bàyyi géej gi, waajur yi ñooy baas bi, buñ tàyyi wax leen. Àndandoo doonu say farlu bàyyi géej gi, waajur yi ñooy baas bi, buñ tàyyi wax leen. Di woo état boole ko ñaan si njiitu réew mi, mu jël si ay matuwaayam clandestin jeex. Di woo état boole ko ñaan si njiitu réew mi, mu jël si ay matuwaayam clandestin jeex. Xoolal ma gaal 100 personnes di xotti biir géej, julluhum des ca biir géej gi, gaa yi tey leen. Ku am sa mbokk mu des géej gi, ñoo ngi lay jaal, di góor jigéen mag mbaa ndaw di jaale nan leen. Ku am sa mbokk mu des géej de ñoo ngi lay jaal, di góor jigéen mag mbaa ndaw di jaale nan leen. Yal na buur rabbana teeru leen, teral leen, ñu dem jinaani bi jaahil amini amin. Salaatullahi salaaman ala habibil laahi ahmaduna Mustafa rasuluh. Salaatullahi salaaman ala habibil laahi ahmaduna Mustafa rasuluh. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mu mel ne loolu day ay bayit la yu tuuti yu ñu doon def rek, jëmee ko ci li nga xamante ni si mooy xew-xew bi lëmbee jamono. Fa tabarakallahu, muy ñiy dugg ci gaal yi, soobu ci géej gi jëm ci réewi tubaab yi, ñu naan Barsa mbaa Barsaq, muy clandestin yi. Fa tabarakallahu, ba tax ñu bari ci ñoom xëy na dem nañ, waaye ñu bari ci ñoom des nañ ci biir géej gi, muy lu metti lool. Fa tabarakallahu, mu mel ne bëgg a tukkeeg tekkeeg tedd rek ak teral njaboot geeg way jur yi moo tax ñu soobu ci géej gi dem. Waaye itam mu mel ne Yàlla mooy dogal. Di leen dollee ñaax rek, kenn ku nekk fa nga nekk rek, la nga yor jàpp ca rek, lu metti metti, góorgóorlu ca rek, te gën a muñ te xam ne on sait jamais, Yàlla waxul kenn dara, bés dina ñëw mu neex ak lu metti metti, ndax Yàlla mooy dogal. Su ko defee rek, géej gi lu ñu ko gën a moytu rek moo gën. Loolu rek laa leen ci dollee ñaax, di ko ñaax sunu bopp, di ko ñaax mbokk yi dem ci géej gi. Ñu dollee ko moytu bu baax, rawatina jamono ji. Waaw, su ko defee rek ñu bàyyi ko xel, di ci woo nag son excellence président njiitu réew mi.
Mu xalaat ci ak ay gaayam pour trouver ci solution, xool nu ñu def pour mën a jox li nga xamante ne si moom mooy gaay yi ci nekk, ba ñu mën a fàtte lu metti li leen tax a soobu ci biir. Yàlla mën na ko, ndax xam na loo xamante ne si état rek moo ko mën a engagé wu, mooy moo ci am doole. Kon fa tabarakallahu ñu bàyyi ko xel bu baax, di ci ñaax ñëpp rek fa tabarakallahu, di wax it waajur yi ñu taxaw ci, di ci ñaax seen doom yi, di jaale nag mboolem ñoo xamante ne si seen mbokk des na ci biir ndox mi. Fa tabarakallahu di leen ko jaal, di ko jaal mbokk yépp, di ñaan Yàlla teeru leen, teral leen, xare leen aljana, wan leen ak seen maam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, taxawu seeni mbokk, may leen xolu muñ. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel na lool rek lañ ne waan daañ ko ci def ngir def ko ñaax. Fa tabarakallahu Yàlla na Yàlla defar mbir yëpp. Fa tabarakallahu in uridu illa al islaha wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.